Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Ne ki leen moom bind leen, jële leen cig ñàkk, indi leen cig am, kooku moo di Yàlla, moo di Arrahman. Kon na ngeen ma topp, topp leen ma te topp itam samay ndigal, te lii digaluma leen ko, bu leen ko def ndax seen alkandale. Qaalu lan nabraxa alayhi aakifina xatta yarjica ilayna Muusa. Ñu ne ko déedéet, ñun duñu dañ mukk di jaamu yëkk wi ba Muusa di dellu si, ndax yëkk wi daal mooy suñu Yàlla, moom la Muusa doon seeti, waaye dañoo juwatloo. Kon daal su yeboo rek nga noppalu nag ci waaraate bi, xam ne ñun daal kii lañu gëm te moom la ñuy jaamu. Moo tax Haruna nag bam ca tàyyee mu daal di toog jàpp njàmburam. Moo tax Muusa moom bi mu ñëwee dafa attaqué Harun, ne ko: yaa Harun, ma manaaka id raaytahum dallu an la tattabiani, afa asayta amri? Mu ne ko: yow Harun, lu tax ba nga leen gisee ñu wàcc yoon wi, def lu wuuteeg li ma leen bàyyee, li ma leen digal, lu tax yow toppuloo ma? Ndax danga mooy sama mbir? Te bi muy wax loolu fekk na mu ngi téye ci sikkimu Haarun, mu ngi ko téye loxo càmmoñam, jàpp ci kawaru bopp bi, waaw, mu ngi ko téye loxo ndeyjooram, waaw, di wax ak Haarun nag mel ni ku ko poñe, waaye mu ngi ko poñe jàpp ci sikkim bi ak kawaru bopp bi, ne ko nag lu tax nga def lii? Haaruna ne ko: yëpp na yow sama doomu ndey, la taaxuz bi lixyati wala bi rësi, bul jàpp sama sikkim te itam bul xëcc sama kawar, yaa ngi jàpp sama bopp, jàpp sama sikkim. Mu ne ko: inni xashiitu an taqula farraqta bayna bani israila wa lam tarqub qawli. Mu ne ko dama ragaloon rek e jéem a am neneen nu ma def, su ko defee nag su boobaa tàqalikoo mën naa am ci seen biir, su ko defee nag boo ñëwee mën nga ma attaqué dal sama kaw, ne ma yaa ngi ni tàqale giiru Israël ba léegi ñu nekk ñaari groupe. Mu ne ko loolu laa doon daw, waaye nag def naa li ma mën, wax naa e itam leeralal naa leen, waaye nag ñoom ñoo dëgër bopp bañ, waaye dama doon bañ nag insister, te su ma insister mën nañoo nekk ñaari kuréel, ñaari groupe, te nag bëgguma tàqale, tàqale daal moom mënuma ko. E léegi nag mu ne ko waaye fitna bi yépp waa jële moo ko indi, waa jële ñuy wax Moussa Samiri moom moo indi fitna bi. Ah, yonent Yàlla Moussa daal di bàyyi nag Haroun, daal di waaxu ñëw ba tiim Moussa Samiri, ne ko: fa maa xatbuka ya Samiri, ma sha'nuka daa'i ila ma sanaat, lan moo waral lii nga def ko, lu tax nga def lii, lii naka nga ko mëne? Ma bàyyee leen fii wax ju leer ne leen na ngeen topp Haroun, lépp lu mu leen digal maa leen ko digal, lu mu leen tere maa leen ko tere, lu tax nga def lii? Ah, moom Moussa Samiri mu daal di expliquer moom itam, wane li nga xamante ni moom la def, ndax wax dëgg Yàlla fenul, leeralal na yonent Yàlla Moussa la mu def. Mu ne ko: basurtu bima lam yabsuru bihi, fa qabadtu qabdatan min athari rasuli fa nabastuha fa kazalika sawalat li nafsi. Mu ne ko dama gisoon ñoom lu ñu gisul woon, te mooy keroog ba Jibril di ñëw di ñu dab si ca ndox ma, ci biir ndox ma, ca yoon wa. Nee na man xàmme woon naa Jibril te ñoom xàmme wuñ ko. Nee na nag fa qabadtu qabdatan min athari rasul, nee na nag ca laa tibb nag benn tibb ca tànku fasu Jibril wa. Nee na nag tibb boobu ba ma defaree yëkk wi ba pare, fa nabastuha, nee na ma sànni ko nag ci kawam, ba ma ko suyee rek, nee na ci la nekk yëkk nag. Ma ne leen kii nag mooy seen borom bi, moom la Muusa doon seeti, waaye dañoo juwatloo. Mu ne ko fa kazalika sawalat li nafsi, Loolu nag sama plaisir la rek, sama bëgg-bëggu bopp la, ndax itam man sama xel Yàlla def ci sama xel, Yàlla def ci masa def et ma gëm yëkk. Man daal yëkk rek laa gëm, nag laa gëm, ndax sama giir xamuñu lu dul jaamu nag. Nga xam ne kon innamal a'malu binniyat, nit ku nekk ñaare la nga yéene te mu dëggu ci sa xol rek, su yàggee rek Yàlla fekk si la ci. Comme yéene bi dafa dëggu woon ci xolu Moussa Samiri ba mu jaral ko mu jóg di defi ay pexe, loola tax Yàlla yombalal ko ko rek, mu def ci nag miracle bu doy waar boo xamante ni jaaxal na nit ña mu nekkaloon. Loolu tax ba mu ne leen Yàlla la rek, ñoom ñu gëm ko. Fekkoon na itam waa kër Moussa, ñoom Firawna yaroon na leen ci jaamu xërëm, tàmmal leen ko ba mu dem ba jaxasoog seen sidit. Waaw, ba keroog ba yonent Yàlla Moussa xaree géej gi ba ñu jàll te waa kër Firawna ya lab, romb nañu benn dëkk, fekk fa aw nit ñuy jaamu xërëm di ko wër di fecc. Keroog ñoom wax neen yonent Yàlla Moussa ne ko: ij'al lana ilahan kama kaana lahum aliha. Waaw, wax neen ko ne ko: ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Yàlla ji ñi am di ko jaamu, ah ñun de bu ñu sañoon nga wutal ñu yàlla ju mel nii yow Moussa, ñu wër ko itam di ko jaamu, di tëgg di fecc. Xam nga kon ñoom loolu itam yàggoon naa nekk ci seen xel. Moo tax ñamu nekkoon ci seen xel itam, ba Moussa Samiri yi defee pexeem ba indil leen yàlla ne leen kii mooy yàlla ji, dafa tombeek nag mu nekkoon seen bëgg-bëgg bu njëkk. Loola tax nag mu yomb lool ci ñoom ñu fekk si ko. Waaye am na ci groupe boo xamante ni ñoom d'accorduñu woon, ñoom dañu àndoon ak Haaruna toog jàpp seen njàmbur, jaamuñu ca yàlla ba. Moo tax nag ba mu nettalee lii Moussa, moom Moussa Samiri, bi mu nettalee lii yonent Yàlla Moussa ne ko moo ko def, yonent Yàlla Moussa dafa mer, dafa mer ba wax Yàlla ne ko daal li ma bëgg moo di mu dee ci saasi. Yàlla ne ko ah déedéet nag, du dee. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ndax dafa tabe. Mu ne ko kàccoor la, waaye ku tabe la, ku mën a joxe la. Seetal nag beneen xeetu alkande, waaye bu mu nekk dee. Waaw, mere naa ko, waaye nag ku yéwén la ci alalam. Moom Moussa Samiri, li mu doon kàccoor kàccoor, ku yéwén noonu la ci alalam. Waaye moom décision ba yonent Yàlla Moussa njëkkoon a jël moo di rek na génn àdduna ci saa si, ndax mere gum ko mere. Yàlla nag ne ko comme dafa nekk nit ku tabe, seetal beneen xeetu alkande. Ci la Yàlla nag, ci la yonent Yàlla Moussa nag wax Yàlla ne ko kon génnee ko ci biir nit ñi, comme yàqkat la. Léegi daal ni nit ñi nekk musibaam, ni nit di dawe jaan, di ko dawe gaynde, di ko dawe rab yu bon yi, moom na koy dawe nit ñi. Waaw, kon Moussa Samiri yi demoon na ci alkande gi ko Yàlla teg ba ànd ak dëkk ak jaan ci pax, wala mu dëkk ak gaynde, wala mu dëkk ak rab bu bon, moo gën a nekk ci moom xéewal mu dëkk ak nit. Nit ñi dañu meloon ni ay jaan ci ñoo ci moom. Waaw, mu ragal nit ñi, fu mu gis nit rek daw. Waaw, fu mu gis nit rek daw, ne ko bu ma jege de, bu ma jege. Waaw, moom la Alquran wax ne Moussa wax na Moussa Samiri yi ne ko yow nag sa alkande ci àdduna moo di ragal nit, foo gis nit daw. Xam nga loolu lu doy waar la. Xam nga njariñ li nekk ci nit ñi nekkul ci fenn, ndax gaynde moom mënul may kenn ndox mu naan, mënu laa fajal benn soxla. Kon Moussa Samiri mujj na yorul soxna, yorul doom, yorul dara, nekk rab. Waaw, di ànd ak bëy yi, xar yi, di ànd ak ñay yi, moom daal àndatul ak nit ñi. Waaw, moom daal mujj na nekk nit, waaye na xel me xalaat mi yépp mu ngi ci ànd ak rab yi. Fu mu gis nit rek daal di daw. Moom la Alquran wax ne Yàlla, yonent Yàlla Moussa wax na Moussa Samiri yi ne ko fazhab fa inna laka fi lxayaati an taqula la misaasa wa inna laka mawcidan lan tuxlifahu Moo tax ñu ne la misaasa bii, la misaasa moom la daan wax, la misaasa maanaam la taqrub nii, bu ma jege, bu ma jege mukk. Waaw, bu ko nit wutsee rek mu ne ko bu ma jege, dal di daw. Ñu ne nag la misaasa bi soo ko ñaare boo ko bindee ci oto, oto du ko laal, maanaam du accidenté. Waaw, moom leen waxoon ca waxtaan yële weesu, mooy baat bi Yàlla alage Moussa Samiri yi. Mu ne ko itam te alkande àdduna ji mooy loolu, waaye bu àllaaxira bi ëllëg am nga rendez-vous safara, te rendez-vous boobu nag du wute mukk, ëllëg fokk nga dugg safara. Xam nga li Yàlla gën a bañ mooy bokkaale, li Yàlla gën a bañ moo di bokkaale. Li tax nag Yàlla mënul jéggal Moussa Samiri ndax daf ko bokkaale ba pare propagande ci ay nit pour ñu bokkaale ak Yàlla, propagande ci ay nit pour ñu bokkaale ak Yàlla. Te itam Yàlla mën naa jéggale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bokkaale. Te mag ñi wax nen ne ashirk asgar min dabibi naml, maanaam bokkaale sew na, tuutee na ni tànku xorondom. Waaw, xorondom mën nay dox ci sa wet, 10 xorondom mën nañuy dox ci sa wet te doo ko yëg, te seen tànk ya mu ngi naan dipp dipp te yëguloo ko. Kon nit itam mën naa bokkaale te du ko yëg. Kon bokkaale tuuti na, e yu bari nit ki mën na cee bokkaale, waaye nag lépp luy niru bokkaale rek jullit bi daf ko war a daw, ndax moo nekk bàkkaar bi nga xamante ni Yàlla amu ci sago, du ko jégale mukk. Moo tax Yàlla alage ko la misaasa ba pare ne ko itam am nga rendez-vous ëllëg safara, te rendez-vous boobu kenn du ko faussé, fokk nga dugg safara. Moussa ne ko wanzur ila ilahika alladi dalta alayhi aakifan lanuxarriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Moussa ne ko nag sa Yàlla ji nga xamante ne moom nga doon jaamu, propagande ci nit ñépp ñu koy jaamu. Moussa daal di jël Yàlla ji rey ko, lakk ko ci safara ba mu nekk dóom. Wax ne sax bi mu ko reyee ba pare dafa woo Moussa Samiri ne ko nag tuural ndox, waaw, maanaam sawal ci kaw nag wi. Xam nga pour xam nga tey kaamilu alquran ku ko tegal jullit ne ko tuur ci sobe du ko def mukk. Bu fekkee liimaan a ngi ci xolam du ko def mukk. Su ko defee rek gëmatul alquran. Waaw, waaye nag pour mu mën a tuutal Moussa Samiri yi, tuutal Yàlla moom yonent Yàlla Moussa, ba mu reyee nag bi ba pare dafa woo Moussa Samiri yi ne ko nag tuural ndox ci kawam, tuur ci sobe. Mu daal di saw ci kaw nag wi ba mu tooy xépp. Moussa daal di jël nag wi lakk ko ba mu nekk dóom. Mu ne ko nag xoolal, daal di koy jël nag wal ko, maanaam ëf ko ci géej gi mu tasaaroo. Léegi nag problème bi des ci nag ña nga xamante ni ñoo wuute woon ak ndigalu yonent Yàlla Moussa doon jaamu yëkk wa ànd ak Moussa Samiri. Moussa Samiri alak nan ko, waaw, ñi àndoon ak moom nag lan la leen Yàlla teg? Moo tax Yàlla nag wax yonent Yàlla Moussa ne quoi, gaay yi ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo doon jaamu yëkk wi, ñoom nag li ma la digal moo di nanu leen rey, nanu leen rey, parce que loolay far bàkkaar bi. Ah, wante la ca xew moo di rey ba doon na doy waar lool. Moussa ne ko ñan ñooy rey? Mu ne ko ñi jaamuwul woon nanu rey ñi doon jaamu. Léegi nag te amoon na ca mbooloo ma koo xamante ni baayam doon na jaamu yëkk, te kon bu fekkee sa baay doon na jaamu yëkk wa, yow yaa war a rey sa baay. Am na ci ñoo xam ne seen yaay doon na jaamu, am na ci ñoo xamante ni seen doom doon na jaamu, am na ci ñoo xamante ni seen tante wala seen bàjjan doon na jaamu, parce que ay mbokki kese daje. Kon ay mbokki kese ñoo war a reyante. Loolu nag ba ñu jëlee ngànnaay ya nag jox ña nga xamante ni ñoo jaamuwul woon pour ñu war a rey ña jaamu. Keroog taxawaay bu tiis la, ndax nit jàkkaarloo nag doomam war koo rey, nit jàkkaarloog baayam war koo rey, nit jàkkaarloog magam war koo rey.
Loolu tiis ci ñoom. Ñu ne nag yonent Yàlla Muusa, lii tiis na, waxal Yàlla nag mu woyafal mbir mi. Yàlla ne Muusa: kon danaa yebal benn xiin, benn niir. Xiin bi nag bu ñëwee day lëndëm këriis ba nga xamante ni ñoom duñu xàmmante. Waaw, duñu xàmmante ñoom ci seen biir. Su ko defee nag léegi xeex lay doon, waaye nag danaa dogal man Yàlla ci ne ñiy dee ci xeex bi ñépp mooy ña doon jaamu yëkk wa. Waaw, waaye képp koo xam ne jaamul woon yow doo ca dee, dara du la ca laal. Bi xiin wi ñëwee nag mu nekk lëndëm ku jéggi dayo. Ah, ngànnaay yi commencé jóg nag. Waaw, léegi yow koo dajeel rek yor ngànnaay dóoral. Waaye keroog ba xiin wa ñëwee ba xeex ba commencé, ña ca dee bari na, lu tolloog 70,000 nit dee neen ci. Waaye ña dee ñépp ci 70,000 yooyu mooy ña nga xamante ni ñoo doon jaamu yëkk wa, ñoom ñoo dee ca biir xeex ba. Loolu moo doon li nga xamante ni moo doon kafaara mbàkkaar bi. Waaye nag lu njëkk nag ñépp di dee ca ña jaamu woon, yonent Yàlla Muusa ñaan na borom bi ne ko nag maa ngi lay ñaan nga jéggal leen, nga jéggal ña des, ndax itam dee gi bari na. E Yàlla itam jéggal na leen, ne itam ku dee ci ñi jaamu woon shahid nga, maanaam martyr nga. Képp koo xamante ni nag jotuloo dee, jéggal naa la sa bàkkaar. Loolu itam dellu ci yërmande Yàlla ba dellu itam ci yërmande Yàlla. Kon yërmande Yàlla yaatu na. Moom la Alquran wax ne: wa iz qaala Muusa li qawmihi ya qawm innakum zalamtum anfusakum biittixaadikum al-ijla fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda baari'ikum. Waaye ba Muusa tuubee, Yàlla nee na fa taaba alaykum innahu huwa tawaabu rahim. Waaye wax nen ne Yàlla tànnloo na yonent Yàlla Muusa ne ko nag na nga wut lu tolloog 70 personne, su ko defee ngeen ñëw ci montagne bi. Xam nga Turu Sina montagne la boo xamante ni yonent Yàlla Muusa e barabu xalwaam la woon. Su demee ba am problème rek dem fa wax ak borom bi, dellu siwaat. Xam naa am na ay dem yuñ ci lim, waaye dem na fa dem yu bari yoo xamante ni sax Alquran limu ko, waaye barab la woon boo xamante ni bu masaana am problème rek dem fa wax ak Yàlla, dellu siwaat. Barabu xalwaam la woon, mu di montagne boobu di Tuuru Sina. Moo tax Yàlla wax yonent Yàlla Muusa ne ko nag tànnal lu tolloog 70 personne nga ànd ak ñoom. Su ko defee ñu ñëw nag ci montagne bi jéggalu, ndax li ñu def rëy na, ndax dañ ma bokkaale te man bokkaale rek laa bañ. Ne nu ñëw nag, xam naa xeex bi am na ñu bari deeneen, waaye na nu ñëw nag pour jéggalu si. Muusa tànn 70 personne, waaw, pour ñu dem. Waaye nag ñamu tànn mooy ña nga xamante ni ñoom jaamu wuñu woon yëkk wi, mooy ña toogoon jàpp seen ñaam. Waaye ñoom ba ñu demee ba àgg ca montagne ba, moom la Alquran wax ne: waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina fa lamma axadathum arrajfatu qaala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikuna bima facala alsufahaau minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaau wa tahdi man tashaa anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta xayrul ghafirin. Moo tax ba ñu ñëwee nag ba ca montagne ba, nee na am na nag benn zalzala shadida, maanaam benn yëngatu, maanaam tiit gu rëy goo xamante ni tiit neen ko fa ñoom juróom-ñaari personnes yooyu nga xamante ni Moussa tànnoon na leen pour ñu jéggalu ji. Lu rëy loolu am, tiit neen fa tiit goo xamante ni yóbbu na leen barsax.
Maanaam tiit neen fa ba dee. Mu nekkoon tiit gu rëy ci ñoom. Ñu ne waaw, lu tax tiit googu am? Ñu ne ndax bi Moussa Samiri yi du jaamu yëkk wa ànd ak nitam ñooñu, ñoom ñi nga xamante ni jaamu wuñu woon, dañu toogoon noonu rek, dafa meloon ne dañoo ànd ci affaire ba. Ndax la jaadu woon mooy ba Moussa Samiri yi defee loolu, ñoom ñu taxaw opposé, ne leen nag jaamu gi du fi amee, ba bu jaree sax xeex ñu xeex ba nga xamante ni léegi jaamu googu Moussa Samiri yi imposé woon nit ñi bañ a am. Waaye ñoom dañu toog rek, dañu wax tuuti ñële faale wuñ leen, ne leen lan nabraxa aakifiina, duñu dañ di jaamu yëkk wi ba Moussa di dellu si. Ñoom itam ñu toog jàpp seen njàmbur. Ñu ne jàpp seen njàmbur googu nag moo tax Yàlla punir leen ci raj fa boobu. Waaw, moo tax ñoom itam ba ñu demee tiit nañ fa tiit goo xamante ni ndax xëy ba Yàlla ba tiit googu moo leen yóbbu barsax, ñoom ñépp ñu dee ci saasi. Kon mu mel ni soo nekkee ci dëkk wala nga nekk ci kër wala nga nekk ci réew, nga nekk ak ay nit ñuy def lu bon, bul dañ di wax feek ñu ngay def lu bon loolu, ngay wax lu baax di dendale, ndax bés boo ko deful, bis bu mbugal ñëwee itam da nga ci jël sa wàll. Waaw, moo tax assaakitu anil xaq cheytaanun axras. Ki gis dëgg noppi ci jàpp ci njàmburam, ah, nee nañ seytaane bu muuma la. Waaw, boo gisee daal mu leer na leen lii du dëgg, moo xam ci kër nga ko gis wala nga gis ko ci réew wala foo ko mënti gis rek, mu leer na leen lii Yàlla d'accordu ci, yonent bi d'accordu ci, waxal. Soo mënee takk micro, takkal micro wax. Soo mënee bind, bindal nga wax. Waaw, boo ko deful itam, ëllëg bu Yàlla dee wàccee mbugalam itam dana la jox sa wàll. Moo tax itam ñii li ñee doon jaamu yëkk wa, ñu toog jàpp seen jàmbur, moo tax raj fa bii dal leen. Waaw, ñu tiit fa tiit mu metti ndax Yàlla réactionné. Ba ñu faatoo nag ca barab ba keroog itam, yonent Yàlla Muusa jaaxle na, jaaxle na, wax ak Yàlla ne ko: rabbi law shi'ta ahlaktahum min qabl. Mu ne ko: yow sama boroom, bu la neexoon ñii nga alak leen lu jiitu ñuy ñëw ci barab bi, nga alak leen alak ma. Mu ne ko nag: atuhlikuna bi ma faala sufahaau minna? Ndax tax ñuy alak di ñu rey ci loo xamante ni ñun defuñu ko, lu dul nit ñu doyee di ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun, nit ñu doyee di ñooñu seen def-def moo tax itam nga réactionné nii ba rey ñii ma àndal. Mu ne ko: in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaau wa tahdi man tashaa. Mu ne ko lii fitna la rek, boo wàccee danga ci gindee ku la neex, da nga bàyyi itam cànkute ci fitna bi ca ka la neex. Mu ne ko nag wante ak nu mënti demee, anta waliyuna, nu mënti demee rek yaay suñu kilifa, yow la nu gëm, yow la nu am. Faghfir lana, Yàlla nga ñu jéggal, warhamna, Yàlla nga ñu yërëm, wa anta xayrul ghafirin, te ñiy jéggale ñépp yow yaa ci gën. Moo tax Muusa daal di ñaan boroomam ne ko nag su ma ànd ak ñoom ba fii ñu dee fi, su ma demee tuuma dana ma topp, kon nag maa ngi lay ñaan nga dekkal leen. Wax nañ ne foofu kenn par kenn doon dekki, kenn ku ci nekk gis, boo dekkee da nga gis sa moroom tëdd, mu leer na la kële dafa dee, ñu jékki-jékki teg ci 5 minute kooka dekki, kooka itam toog 5 minute gisaat keneen ku tëddoon ci wetam dekki, ba 70 personnes yépp mat. Yàlla nag daal di leen di jéggal, ñu daal di wëlbatiku dellusiwaat ci kër ga. Moo tax nag yonent Yàlla Muusa dañul woon doon ñaan Yàlla ci barab boobu. Mu wax ne: waktub lana fi hadihi dunya xasana wa fi l axira inna hudna ilayk. Mu ne ko: yow suñu boroom, ñu ngi lay ñaan fii ci àdduna nga bindal ñu fi aw yiw, mu nekk barab boo xamante ni yiw rek leen fiy liggéey, bañ fiy liggéey ak mooy. Xam nga àdduna am na ñoo xam ne ak mooy rek leen fiy liggéey, bu ñu xëyee suba ba jant so ci mooy Yàlla rek la ñuy dëkk. Ñooñu seen àdduna mooy rek leen fiy liggéey. Mu ne ko itam maa ngi lay ñaan ëllëg àllaaxira Yàlla nga ñu fa bindal aw yiw. Àdduna Yàlla neen fi am yiw ba bañ fiy jóge, àllaaxira itam Yàlla neen fi am yiw ba bañ fiy jóge.
Mu ne ko inna hudna ilayk, ñun kat tuub nanu jëm ci yow. Yàlla ne ko azabi usibu bihi man ashaa'u wa rahmati wasiat kulla shay'in. Mu ne ko, Yàlla ne ko nag sama mbugal nee na jaam bu ma neex rek laa koy jox, ku ma soob rek ma mbugal ko. Mu ne ko waaye nag sama yërmande yaatu na, foog naa ne daal ñi may yërëmay ëpp ñi may mbugal. Wax ne ne bi Yàlla waxee wax bi, Iblis dafa kontaan, yaakaar ne dana dugg ci yërmandew Yàlla. Yàlla nag ne fa sa aktubuha lilladina yattaquun, sama yërmande nag gaa yi laa koy jox, waaw, ñi may moytandiku ci li ma bëgg ak li ma bañ. Wa yu'tuuna zakat, ak ñiy joxe azak. Walladina hum bi ayatina yuminuun, ak ñi nga xamante ni su ma wàccee ab kéemtaan ñu gëm ko. Alladina yattabicuuna arrasula annabiya al umiy, ñi nga xamante ni danañu topp nee na sama yonent boobu ñuy tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad moomu nga xamante ni alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat. Mu ne ko yonent boobu nga xamante ni fekk nanu ko ñu bind ko ci téere bii ma la jox mu di Tawreet, bind ko itam ci téere bi ma jox yonent Yàlla Isa mu di Injil. Mu ne mu nekk yonent boo xam ne ya'muru bil ma'ruf, dafay digle lu baax, wa yanhaahum anil munkar, muy tere lu bon, wa yuxilla lahum at-tayyibaat, mu leen di daganalal lépp loo xamante ni lu teey la te baax, te baax ci nit, wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is, mu lay muy araamal ci ñoom lépp loo xamante ni baaxul ci nit. Waaw, araamal sàngara, araamal mbaam, waaw, araamal njaalo, araamal sàcc, lépp loo xamante ni baaxul ci société bi, yonent boobu araamal na ko ci boppam, araamal ko itam ci aw nitam. Wa yadaw anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim. Xam nga yonent Yàlla Muusa, xeet wa mu àndaloon, ñoom su sobe masaana taq ci seen yére, duñu ko raxas ak ndox, dañuy dagg fa sobe sa takk taq, nu mu mënti toll da nga koy kuppati. Soo jëndee mbasin, jëndee ko mètre 25 000 francs itam, su fekkee taq na sobe, bu la ci xale sawee wala leneen taq la ci mu di sobe, xam nga bu dee ci xeetu Muhammad da nga ciy wis ndox mu dañ, waaye bu dee ci xeetu yonent Yàlla Muusa wala yeneen xeet yi, ñoom da nga koy kuppati. Kon yonent boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yërmande la ci aw xeetam, ndax ñoom bu leen sobee taxee dañ koy wis ak ndox mu dañ. Mu ne ko itam yonent la boo xamante ni ku ca def bàkkaar da nga koy tuub, waaye doo rey sa bopp, ka qatli nafs fi tawba. Waaw, fii nag da ngay def bàkkaar, ñun la boo tuubee rek Yàlla génn na ci. Waaw, attaibu min azanb kaman la zanba la. Mu ne fallazina amanu bihi, ñi nga xamante ni gëm nañu yonent boobu, wa azzaruhu wa nasaruhu, te ñu topp ko, dimbali ko ci mission, jàppale ko, wattabau nuur alladi unzila maahu, te itam ñu topp alquran ji nga xamante ni wàccee nen ko mu ànd ak yonent boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñooñu de ulaika humul muflixuun, ñooñu ñee way texeña. Xam nga yonent Yàlla Muusa, Yàlla annoncé na ko yonent Yàlla Muhammad ca tuuru Sina, wan ko ne dana ñëw. Kon képp kuy sa njaboot ànd ak yow, su yonent boobu ñëwee na bàyyi li ma ko jox te ànd ak yonent boobu. Ci la tudd nag qualité yi nga xamante ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ko, te itam li mu am benn yonent amu ko. Mu mel ni mbokk yi, histoire bi ba tey duñu dañ di ko continuer, ndax waxtaan wii di ñëw incha Allah danañ leen wax fi Muusa jaar ak beneen waay bu doy waar bu ñuy wax Qaaruun, ndax génn na ci Muusa Samiri. Waaye incha Allah waxtaan wi di ñëw danañ leen wax fi nga xamante ni jaar na fa ak Qaaruun, mu nekkoon capitaliste bu Yàlla baaxe woon, mu am alal ju bari. Kooku itam bokkoon na ci aw nitu Muusa. Kon li ñu mën a gis daal mooy yonent Yàlla Muusa ku bari woon nattu la. Yàlla génne na ko ca Firawna, mu jóge ca Firawna, Yàlla boole kook waa jooju ñuy wax Muusa Samiri. Ba mu ca génnee itam dana am beneen waay bu ñuy wax Qaaruun, bu ca jógee itam dana songanteeg jabaabira yi e war a jëflanteeg ñoom. Am na itam benn nit di nitu Yàlla bu yéeme bu ñuy wax Xadir, moom itam ba tey mu ngi ci biir histoire bi. Mu mel ni kon histoire bi des na tuuti, waaye itam des na ay waxtaan yu am solo. Mu mel ni rek Bokk ñu nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi bind émission bi te di ko rafetlu, ki ci jiitu di Mamadou Bachir Mbuub, nekk menuisier, nekk ca Médina, rue 13 angle 4. Di nuyu itam Fat Sall ca Castor, di nuyu Adja Awa Waañ ca Rufisque, di soxna ci Moussa Mbay, nekk itam awoom. Di nuyu Abdoulaye Sarr, nekk commerçant ca marché Sandaga, cantine numéro 44. Di nuyu Mamor Kebe ca Yaraax Tefes. Di nuyu Pape Issa Sow, nekk commerçant ca Pikine Tali bu mag. Et di nuyu itam madame Binta Ndiaye, et dëkk ca cité Icotaf ca Pikine. Di nuyu Khady Diène ak Penda Deme ak Penda Silla ak Oustaz Ousseynou Silla ak Codé Silla ak Rokhaya Silla, ñoom ñu nga dëkk ca HLM Angle Mousse. Di nuyu itam Jaara Silla ak Kumba Silla ca Louga quartier.